Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum à tout le monde, encore c'est Sista Ndeye la Mignonne dans votre émission À cœur ouvert. Tey nag ma ñëwaat ci beneen thème, ànd ak yeneen daanaan, ñu fas yéene waxtaanee mooy lan? Les prisonniers. Émission bi sax nekkul woon lii laa naroon waxtaane, mais dafa am ku ma jël PV ne ma: "Ndeya, dama bëgg nga waxtaanee prisonniers yi, parce que prison métti na, tar na, gaa yaa ngi fay dund loo xam ne kenn mënuñ ko nettali." Des fois nit mu ngi nekk prison, génn, perte alalam, perte ay jabaram ak ay doomam sax. Des fois dañ koy séparer ak moom, parce que lan? Dañ koo tëj, mu am fa benn peine boo xam ne peine bi day xaw a durer trop. Ñi mu bàyyi ginnaaw duñ am xollu toog muñal ko. Mu nekk loo xam ne société bi bari na ñu koy jooy, bari na ñu koy ñaxtu, mais amuñu fuñ koy jooyee. Mu ne ma: "Ndeya, dama bëgg ngeen waxtaan ci." Ma daal di ci ànd ak samay invité yu éperlante, ñoo xam ne man ak ñoom du tey, dafa yàgg. Ku ci mel ni Ndeye Yacine, man ak yow depuis Mbayar FM la, sista xarit. Ku ci mel ni Aliou, yow moom dañoo nekk ay xarit ba dañoo far sax nuroo. Ma fas yéene leen a dalal tey, jox leen micro ñu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, fidèle internautes yi nga xam ne abonné ci baol.com. May jaajëfal ñëpp nag, képp ku ñu suivre rek maa ngi lay jaajëfal, di am mbégte, contentement dalaat fii di ànd ak également yow, parce que comme nu nga ko waxee rek, suñu relation du tey, depuis Mbayar la. Donc yaa ngi si la bonne voie, ma naan la toujours jàppal doo bàyyi, voilà, xëcc bu daggul dikk, et que àdduna moom nii la rek, fépp foo mën a nekk rek, liggéey bay sa waar. Voilà, ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy thème bu am solo, muy les prisonniers. Je pense que ne thème bu mel noonu dañ ciy kontaan, dañ ciy sawar vraiment ñu wax ci, parce que mën nañ cee énumérer lu bëree bëri. Di sant bu baax tey jaajëfal DJ Kaggu, di sant également suñu invité boobu di Aliou. Xam naa suñ duggee ci biir questionnaire bi daañu yaatal lu bëree bëri.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Kon Ndeye Yacine nuyoo na ba pare, ma daal di tàllal micro Aliou Dia, mu daal di nuyoo moom it.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Diourbel. Waaw, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu Sista Ndeya, di la kontaane bu baax a baax ci émission bi, invité bi. Waaye tamit di nuyu suñu sista Ndeye Yacine, si di nuyu suñu caméraman, di leen wax ni que ñu ngi si émission bu am solo, fas yéene see waxtaane li nga xamante ne bi tey mooy waaye wàllum prisonnier. Incha Allah rabbi, xam naa buñ gënee pousse ba si biir, incha Allah rabbi, di leen gis ay résultats yu baax a baax. Merci beaucoup.
Kon mbokk yi, ñoo ko dégg. Ginnaaw ba ma dalalee samay invité ba pare, dañuy daal di ñëw ci thème bi, dem droit au but. Thème bi mooy lan? Les prisonniers. Nee nañ prisonniers yi dañoo sonn, li ñuy dund ci kaso bi dafa tar. Loolu rek doyut, après danga fiy bàyyi say bien, bàyyi fi sa jabar, bàyyi fi say doom, nga génn fekk lépp tasaaroo. Non seulement yaa ngi ci prison bi, métti na trop, mais li ngay génnaat fekkaat ko ci biti day gën a métti. Gars yi bëgg cee waxtaanee, muy góor muy jigéen, parce que des fois aussi ñu tëj jigéen, mu génn, jëkkëram abandonné ko. Avant muy génn sax la koy abandonné. Prison bi tàng tar trop sax. Léegi nag ñu bëgg cee waxtaanee lu am solo. Ma tàllal micro Ndeye Yacine, mu ñaxaat jigéen ñi, ñaaxaat góor ñi.
Voilà, merci. Émission bi vraiment thème bu am importance nga indi. Kenn ku ci nekk su noonu rek, Yàlla bu dagalee nattu ci yow, Yàlla dogal ngay góor maa ngay jigéen, dugg ci bërëb boobu ñu naan kaso, ñenn di ko wax ci français prison, war nga mën a jàppale ki nga xam ne tey dugg na fa te xam ne nattu la, tegu ko boppam. Mais également tamit mu doon moment boo xamante ne nit ki mu ngi koy traversé, muy moment yu difficile, parce que kenn ku ci nekk ci ñun xam na ne nit ki buñ la xañee sa liberté rek, xañ nañ la lépp. Mais nga ñëw foo xamante ne muy bërëb boo xam ne doo gis ngelaw, doo gis lépp, dara, lépp dañ koy tëj, doo am opportunité di wax ak say parents comme na nga ko daan defee, waxtaan ak say yaay, say papa, mais également say doom. Soo ñëwee ci bërëb bu mel noonu, dañ la war a soutenir, accompagner la, xam ne nattu la boo xamante ne ala kulu al day jeex. Waaye ña ngi fay fekkit di liggéey ca barab bay, ñu am yërmande te xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom it, boo amul mbokk bu fa nekkit, am nga xame boo xam ne nekk na fa. Te àdduna toll na foo xamante ne tey nit ki mën na nekk ci jafe-jafe bu tar ba nga yaakaar ne sax du jeex, mais ëllëg jafe-jafe boobu mu nekk di ko traversé ci biir prison bi, mën nga dem sax ëllëg yow nga dem ba nekk foofu. Donc rafetal tamit da ci am solo, ñu am yërmande, jàppalante. Lekk gi ñu leen di jox aussi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, jàppaleen, xam ne ay doomu aadama leen, et que àdduna moom noonu la rek. Nit ki bu nekkee si jafe-jafe bu mënti doon, danga koy assister, comprendre ko, orienté ko. Mais dañuy gis suñu autorité compétente yi parfois duñu am yërmande ci dossiers yi nga xam ne ñu ngi koy traité ci prisonniers yi. Ñu gis que ne ñoom ñu ngi dund dund bu metti vraiment, ñu lay paqueté plus benn chambre, par exemple bu mel ni chambre une, nga def fa 100 et quelques personnes, paquetage bu mel noonu ci góor Yàlla, amuñu benn liberté bi, vraiment c'est à revoir.
Waa mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ndeye Yacine nee na prison bi tàng na, tar na, métti na.
Nee na moom yemul sax ci ñu tëj la nga génn, sa jabar abandonné la wala say doom, mais nee na ñi ngay nekkal di liggéey ak ñoom sax ba Yàlla dogal nga am ndog-ndog dem prison, ñoom ci boppam dañ laa war a gëstu, ndax foofu jommul kenn. Kon ñu tàllal micro Aliou, ñu déglu moom tamit avem.
Waaw Sista Ndeya, comme ni ko ñëpp di waxee rek, mën naa ni nit ki moom boo ko xañee liberté am rek, xaj nga ko léppam, parce que doomu aadama bi chaque jour day soxla liberté, rawatina bëgg a def benn affaire def ko sans autant kenn di la contrôler genre. Mais boo demee man xañ la sa liberté yëpp yëpp yëpp, tey mën naa ne xañ na la sa genn wàllu dund. Te et puis ñi rendre compte ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di leen masawu, parce que ndok mënut a ñàkk si doomu aadama. Tey mën naa ni kenn ku si nekk sa destin balaa ngay judd, Yàlla su borom min na ko sa jë, kon jombul kenn. Mais nañuy dawal compréhension si famille yi, ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo fa nekk, seeni famille nañ leen di soutenir, nañ leen di accompagner, parce que nit du nekk si ay problème nga di ko daw, nit tamit du nekk si ay problème génn nga war ko soutenir, mais nga mel ni am dafa am bët boo koy xoolee comme si que da ngaa bon wala genre. Non, nekkul ku fa dugg rek da ngaa bon. Te am na si ña nga xamante ni bi ña nga fa, mais ay innocent lan, li leen toppee wala boog li leen jiiñ defuñu si dara. Kon yaakaar naa ku bon nekku fa, te ñun ñëpp ay nit leen. Dëgg la nag dafa wër àdduna, parce que prison mënut a ñàkk si dundu doomu aadama, parce que moom mooy tax nit ñi am lu ragal, mooy tax nit ñi tamit di dox si ay droit yeneen ak yeneen. Mais ñuy dawal compréhension si que àtte bi yeeg yu si demee noonu, parce que am na si ñoo nga xamante ne bi Yàlla suñu borom rek moo mën a àtte lépp mu logique mu normal, mais nañuy faral daal di rendre compte suñu diggante ak suñu borom si ñenn ñi. Waaw, pour xam naa bu ñu gënee xuus ba si kanam di leen gën a indi ay tamit incha allah.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Aliou nee na kaso ba même innocent yi ñu ngi fa, am na ñoo xam ne defuñu, yëguñu, tinuñu te ñu ngi fa. Kon tey boo amee mbokk mu nekk fa, xamoo ndax innocent la, parce que Yàlla rek moo xam. Kon wax day leer, yow nga la yow mi nekk ci biti, li nga war a mën a def mooy lan? Nga soutenir ko te xam ne foofu mu nekk noonu, même bu fekkee moom moo def sax, jomm la yow. Yow mën nga toog defoo, ñu jàpp la, yóbbu la, tëj la fa. Ñaata doomu aadama lañ dégg tey ci dëkk bi ñoo xam ne tëj nañ leen ba dem ba à la fin ñuy doog a xam ne mosuñoo def, mosuñoo yëg, mosuñoo tin. Kon boo ca ñaawee après, yow bi nga xam ne danga cee ñaawoo, nan ngay dundee ak moom société bi? Te des fois nekk nit dinañ ko tëj ci lu mu deful sax, mu génn nekk jaar fa nekk criminel. Ndax lan? Parce que dañ lay tëj, defoo, waxoo, yëgoo, tinoo, nga génn fekk say bien dem, fekk sa jabar abandonné la, ba ci say doom sax. Des fois ñenn ñi say doom sax dañ lay abandonné. Bu ko defee yow boo génnee da nga yor xolu rankiñ, après da ngay mujjee doon sol mbubb bi nga xam ne mosoo koo bëgg woon sol. Mooy lan? Criminel. Da ngay mujjee nekk criminel, di def lu naka sudul noonu, di dellu kaso ba nit ñi di naan kaso ba de moom mooy këram, fekk ne nekkul këram de. Yéen doomu aadama yi, yéen a ko ci dugal, yéen a ko tax mu yor xol boobu noonu. Encore une fois, kon sama mbokk jigéen ñi, sama mbokk góor ñi, Aliou, damay ñëwaat ci yow. Dafa am loo xam ne nee nañ des fois ñu tëj góor, nga génn, sa jabar daal di dem bàyyi la fi. Yow Aliou, loolu tey boo doon wax, lan nga ciy conseillé jigéen ñi?
Waaw, c'est que man dama mënta comprendre nga nekk ak nit ki ba dara dul dara, nga nekk ak moom ngeen di jóg di daanu, Yàlla suñu borom xëy un bon jour te ko nattu, nga abandonné ko. Ak quelle raison? Parce que mën naa ne nit tëb tëb rek abandonné borom këram te mu waru koo teg fu leer, parce que Yàlla mi nu bind moom moo nu gën a xam suñu bopp. Parce que am na yenn peine yoo xam ne buñ la ko tegee mu leer na ni yow mi sa jabar mënut a toog xaar la, lislaam may na la nga may ko baatam mu dem. Waaw, dëgg la, nit ku nekk nit la, peut-être yow peine ban la daan moom mënut a toog di ko muñ. Waaw, moo tax it Yàlla suñu borom programme na loolu yëpp. Mais yaakaar naa buñ tënkoon si côté boobu rek, problème réeroo du am. Léegi nag question bi mooy que ku jigéen gi moom ban sens la war a mën a demee? Moom dafa demee si sensu boppam wala boog dafa dem si sensu mënatuma toog wala genre? Loolu tamit dafa nekk question boo xam mi ngi ci biir. Léegi nag mu fekkente ne bi dafa dem si question coobare boppam, mën naa ne kooku demewul ak ngor, parce que ndok ndok mënut a ñàkk si doomu aadama, ak nit ki lu mu mun di demee rek war na ko mën a soutenir, parce que ba ëllëg parce que gis nañ si ñoo xamante ne dañ leen di téye, ñu ne gat daan nañ leen par exemple un an de prison, ñu dem ba si biir xoolaat dossier bi, malheureusement mun na dem sax ba affaire bi wàññeeku, parce que dafay nekk innocent boo xamante ni moom li ñu ko doon toppee defu ko. La yow fekkee da nga yàkkamti woon ba tax nga dem bàyyi ko, yow dèjà moom bu génnee bu la xoolatee sax daf lay jàppe ennemi, wala boog leneen ak leneen du si judd, Yàlla bu si njaboot am. Kon loolu tamit faw ñu si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais bu fekkente ni bi yow it ku góor ki tëj nañ la yenn peine yi nga xamante ni bi yow daf lay leer sa jabar boo ko téye yaa ngi koy amal ak si biti, su mu nekk nga libéré ko, man gis naa ne loolu mooy lu gën quoi.
Waaw, sama mbokk góor yi, ñoo ko déggandoo. Aliou nee na buñ la teewee dóor la benn peine bu métti, li la war li rafet nga libéré sa jabar mu dem. Mais yow ku jigéen ki, man dama lay ne la nga gérer ko ba mu libéré la, parce que ba bët du yenn waaye xam na lu bopp attan. Mais tey ñu tëj sa jëkkër bërëb rek, laal ko benn 5 ans, benn 2 ans, nga ne da ngaa ne fàq ne da ngaa dem, ne tooguma ko fa, xaaruma ko fa.
Loolu du ngor, te lépp loo gis dafa ànd ak ngor. Yow yaa ko tànnoon def ko jëkkër, kon bu méttee na nga ko bokk ak moom, bu neexee na nga ko bokk ak moom. Te amaana sax yow moom noonu ku jigéen ki di dem, xamoo sa mujj fan lay toll. Kon yow ku jigéen ki war ngaa gën a mën a góorgóorlu, war a gën a mën a muñ. Ñu ñëw ci góor ñi. Yow tamit sama waay, sama góor, des fois dañuy jàpp sa soxna tëj ko, quelle que soit cause bi, daa def wala defut, nga ba ko fa, donte que fase woo ko sax, mais da ngay dem takk moromam teg ko, amoo ci moom benn toppatoo, du añ, du reer, du ndékki, parce que foog nga ko ba xooloo fi ngeen jaar, xooloo ne neexoon na, parce que ndog-ndog la rek. Li may wax chaque jour rek, jommul kenn. Kon ma ñëwaat ci sama invité Ndeye Yacine, ma laaj ko moom tamit mu wax ci góor ñi nga xam ne dañoo téye seen soxna yi, ñu abandonné leen.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, si sa Ndeya, góor ñi nga xamante ne tey téye neen seen soxna ñu abandonné leen, vraiment loolu rafetul, ndaxte nit ki booy ànd ak moom di ànd ak moom ba Yàlla dogal nattu ñëw, danga ko war a accompagner ak esprit tranquille, parce que tey ki nga bàyyi tey ci kër moom mu nekk ci beneen contexte de vie, xalaatoo moom li muy traversé, xalaatoo entourage am, mais xalaatoo moom tamit wax ji nga xam ne jaamu Yàlla yi ñu ngi koy wax di ko jëmale ci moom, bul ko fa xaar ak temps ma nga fay def, da ngay perte sa jëkkër, criminel la, moom nii moom naa. Loolu lépp tamit yow muy góor yaay mën a comprendre sa soxna bu baax a baax, xam ne nattu la rek te day wees ala kuli aal. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee, waaye tamit bakkan boo xamante ne nit ki moom tànk yaa ngi dund rek, dis-toi que ne naqar bu ñëw nga di ko traversé, ëllëg ci biir it bànneex dina ñëw. Te tamit yóbbu fa nit taxul nekk nit ki nekk criminel. En général criminel yi dëgg sax ñu ngi si mbedd mi di aéré, ñu ci bëri ci ñoom ay innocent leen. Aussi ñu bàyyi xel tamit ci tuuma, parce que bëri na ñi ñoo xam ne tey ñu ngi ci kaso bi, dañ leen a tuumaal wala ñu ëpp leen doole wala ñu ëpp leen autorité, maa ñu am xaalis. Nga gis nit nga nenn ko rek dugal ko ci bërëb boo xam ne yow leer na la ni en âme et conscience li nga def tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Te c'est des choses yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun war na ci bàyyi xel, parce que ëllëg moo tax am na ci àq yoo xamante ne boo ko tegee doomu aadama bi ba mu faatuwaale lool, bu ko dekkaay ëllëg yoomal xiyam dina métti ci yow loolu. Donc c'est des choses yoo xam ne kenn ku ci nekk booy tuumaal sa morom wala nga yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci moom it, xoolal ne bu doon yow la buñ la ko defee. Je pense que ne loolu daal la am lu may wax ci point boobu noonu.
Waaw, kon dafa mel ni Ndeye Yacine wax na lépp. Ndeye Yacine nee na moom waxatul àdduna sax, mais ngeen sóoraale bàmmeel, parce que nee na fii ku dee rek sa jëf ngay yóbbaale. Def nit ku lu ñaaw ci àdduna mën na fee yem, mën na fee neex, mais ndax ëllëg àq boobu noonu fan lay mujjee ak yow? Kon bu ñu ñëwee ci cadre jabar ak cadre jëkkër, des fois dañ fiy gis ku fi bàyyi alalam, ñu jël alalam tasaare ko, te alal ga moom mi nekk kaso moo ko moom, mais dañ koy tas tasaare ko, dugal ko fu leen neex, def ci lu leen neex. Ñooñu tamit ndax ñoom loolu fuñ ko teg? Loolu tamit dañ cee war a wax bu baax a baax, parce que lu am solo la. Ku ci mel ni Aliou Laye Talla micro mu wax ci loolu, parce que alal dafa sax ci xol. Nit liggéey alalam bàyyi ko fii nii, am ndog-ndog dem tëdd prison, nga ne danga kaa jël noosee ko, nga yaakaar dina la jig, bu la jigee nga xam ne yow mbër.
Waaw, ndeysaan, damay faral di ñaawlu yenn kàddu yooyu noonu, parce que mun naa ni sax nekkul acte boo xam ne acte bu noble la, parce que nit ki liggéey alalam, xamoo si ban domaine la ko amee, liggéey ko jeunesse am yëpp def ko, liggéey fa mu war a liggéeyee, am alalam, ndog-ndog am, nga xëy xëy un bon jour jël alalam bi mu yoroon yëpp pasar pasaree ko. Mun naa ni fii dañuy faral di dégg ñu naan képp ku dul sa yaay rek bëggu la, parce que am na si ña nga xamante ni bi yaakaar naa ne ñi la gën a jege tey ñoom ñoo la koy def, soit moo xam say copain lan, wala boog soit say xarit, say doom day, genre yooyu nga xamante daal ñoom ñoo la gën a jege. Te bi ngay dund nekk à liberté, ñoom ñoo la doon gën a ñuuxu. Te bi nga nekkee ci ay situation te ñoom ñooy jéem a proposé wu di jéem a engagé jël sa alal di ko pasar pasaree. Te loolu dafa nekk acte boo xam ak du nekk acte bu noble. Loolu bëri na si ña nga xam ni ngeen koy def, buñ génnee du nekkati nit à 100%, parce que mu leen di pousser que ñuy dem di agressé, wala boog mu leen di pousser que bu fekkee daaw ñu woon dugg si yenn domaines yu bon yi ñu dugg si dugg, parce que dañuy perte mémoire, parce que alal dafa sax si xol. Parce que nit ki liggéey alalam, xam nga ak nu mu ko amee rek, nga xëy xëy rek yàqate ko noonu comme ça, dafa kii quoi. Moo tax foog daal ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo mbokki détenu yi nga xam ne ñoom ñoo ne si biir, ñu ne si biti, ñoom ñoo leen war a encourager, mais tamit protéger leen seen alal ba kenn du si am accès. Ba buñ ñëwaatee ñoom, bu fekkoonte ne bi lu ñaaw leen fa yóbbuwoon, ñoom dinañ fàtte lu ñaaw leen fa yóbbuwoon, mais gën a concentré waat seen bopp. Mais bu fekkee dañoo ñëw fekk nga jël seen alal yëpp pasar pasaree ko, ñoom bu amul conscience tranquille ak amuñu tamit ku leen di éduquer, dinañ def loo xamante bi ëllëg dañuy toog di ko rëccu, muy gën a nekk loo xam ne mooy loolu ba fee mujjee nekk seen kër. Kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Ñun ñi fi toog de kenn demul prison, mais prison ba dafa mel ni que ne ku ci nekk am nga mbokk bu fa dem, dafa mel ni ku ci nekk am nga ci koo xam ne même bu dul mbokk di xarit di àndandoo, mus na toog benn jour ne la prison ba nii la métier, nii la taree, nii la tàngee.
Kon damay daal di tàllal micro Ndeye Yacine ba xam Ndeye Yacine, ndax mus nga am nit koo xam ne mus ngeen toog mu nettali la métit gi ci prison bi, ndax am nga ci lu la leer wala am nga ci ay renseignement? Boo ci amul lu la leer it, ma tàllal ko Aliou rek ba xam.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, vraiment am naa ci lu ma leer. Loolu sax man teewee naa ko. Ku ci mel ni sama benn xaritu rak boo xam ne Touba la nekkoon, am ku mu doon liggéeyal. Malheureusement pour moom, ay milliardaire sax la mu loon problème, ay transaction yoo xam ne da cee defoon erreur. Mu ne woon ko képp koo xam ne sama mbokk la, bu ñëwee fii si bërëbu liggéeyukaay, bu yëkkati dara jox ko. Malchance pour moom, mu yëkkati xaalis di ko jox, di ko jox ba somme bi dem ba bëri. Waa ji porté ko plainte, mi ngi ko indee fii Diourbel si maison d'arrêt bi. Mu dund fi lu metti lu tar, parce que waa ji borom baax la, doon na koo xamante ne blowman la, mais bi mu ñëwee dafa am transformation de la personnalité, dafa dem ba nga xamante ne mi ngi génnee ay bouton, di dund dund gu metti. Mu ne ma Yacine, chambre 1, 2, 3, 4, ci waxam moom, ci kàddoom moom moo may nettali que ni chambre 1, 2, 3, 4 ci biir maison d'arrêt de Diourbel bokk na ci chambre yi gën a metti, parce que dund na fa dund bu tar boo xamante ne tey moom ñaanatul Yàlla moom mu am jafe-jafe yu mel noonu, parce que métti woon na trop. Lekk gi baaxul, ndax nee na da ngay gis sax parfois yàpp yi day dema dema dem ba saxe, togg gi hygiène bi li ci war nekku ci, douche yi dañ koy rang, day salte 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 ba nga xamante ne mooy loolu. Parfois sax même boo feebaree yenn feebar yu metti yi wala ngay fatt, da ngay am problème assistance normale. Mu ne ma man de ci sama àdduna tey laa gën a xam ñi ma bëgg ak ñi ma bañ, bi ma nattu bii nii dalee, parce que souvent da ngay nekk ci jafe-jafe bii nii, boo ci génnee sa vie day yàqu, nit ñi dañuy am beneen image ci yow, que quoi nit ku bon nga, que quoi buggoo baax. Mu ne ma nag bis ni ki tey man moom jël naa samay changement personnel, fasee naa baax, parce que baax moom du ko jug rek baax, Yàlla mooy dogal nit ku baax ak ku bon. Mu ne ma fii sax am na kilifa bu mag boo xamante ne dañ ko tuumaal, benn paa bu mag dem na ba am 80 ans, dañ ko tuumaal que ni dafa violé benn xale bu jigéen, te viol boobu amul, te pourtant ci biir maison d'arrêt bi la décédé, foofu la décédé effectivement. Mu doon loo xam ne àq boo xamante ne magam jëmmu Yàlla, mosoo am soxna, mosoo am doom, yow ñu tuumaal la lool, nga faatu ci biir maison d'arrêt. C'est des choses yoo xamante ne suñu autorités yi, ñi nga xam ne ñooy avocats yi, magistrats yi, les juges, ñu bàyyi si xel, parce que kuy def ak ku dul def war nga koo mën a xam. Munoo gis doomu aadama bi nii rek nga koleel ko motif wala nga jël benn àq boo xamante ne teg nga ko ci noddam. Bu yombal xiyaame atte bi nga atte sa doom, sa mbokku jullit, te defoo ko fenn lu dul ci alal, defoo ko fenn lu dul ci li la neex, su bu boobaa suñu borom dana la atte atte bi gën te doon atte bi nga xam ne atte bi dëgg la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xaalis bu ñu fëkk, dara bu ñu fëkk, parce que kenn ku ci nekk ci ñoom bu ñuy jël serment dañuy juger que ni lépp lu ñu war a def ci côté yoon dinañ ko def, remplir ko ci conditions yi normal, mais dañu gis que ne yoon amatu fi, jalkati moo fi nekk.
Waaye ñoo ko déggandoo. Ah, daa mel ni sama invité bi sax tey moom waxee na xol, parce que nee na des fois ñu tuumaal nit, ñu ñëw atte la, te day leer nañ laa tuumaal, nga dem ba gaañu ci biir kaso ba. Kon loolu yëpp tamit ay yeneen détails la yoo xam ne dafa mel ni cadre prisonnier buñ ciy waxtaan fii la ñuy fanaan. Kon mbokk yi, l'émission tire à sa fin. Avant loolu dafa am benn kii bu may waxtaan tuuti rek, mooy Ndeye Fatou nee na des fois ay mbokk ñoo lay poussé yow ba nga dugg kaso, ndax nee na ki mu nettali nii tey bu baaxee, bu demee ba dugg kaso tey ji, ay mbokkam la toppoon, lu mu am defal leen ko, ba mu am ci problème tey ji ba dem tëdd ci kaso. Kon mbokk yooyu noonu tax nga dugg kaso, est-ce que du ñoom ñoo la war a soutenir, ñoom ñoo war a yëkkati seen loxo? Mais tey dafa mel ni que ne Aliou nee nañu jàmbur yi sax ñoo la gën a yëkk say mbokk.
Waaw, loolu am na. Mën naa ni mbokk ñu lay faral di wax naan booy lim say noon, ah, boo njëkkee say mbokk rek mën nga bàyyi, parce que ñi la ku la xamut, yaakaar naa kooku du la noonoo. Ñi la xam rek ñoo lay noonoo, rawatina nag mbokk yi la jege. Kon Yàlla na nu Yàlla musal si mbokk koo xamante ni noonu mbokk, parce que noonu mbokk dafa doon loo xam ne ku la xam dëgg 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 la xam say projet, kooku bu la noonoo rek pour mu daaneel la day yomb. Kon Yàlla na si Yàlla musal. Di ñaanaat Yàlla suñu borom tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, Yàlla yóbbuwaat leen seen liberté, parce que kenn ñaanut Yàlla dugg foofu noonu, kenn ñaanu ko Yàlla, mais dafa fekk ne am na si loo xam ne destin la, muy man di keneen a si yem. Ala kulli xaalin, bu Yàlla tuddee sag dugg foofu dañ ci dugg ak domaine bu mun di doon. Kon Yàlla noonu Yàlla sax xiir si njub. Waa di conseil waat sama mbokki jeunes yi nga xamante ni tey ñoo nekk Bawol, même nekk feneen fu Bawol di rek Sénégal rek, nañ fonkaat suñu bopp, gën a tamit gëmaat suñu bopp, te xam ni tamit liggéey lu mu la munta may du la ko xañ. Loolu ñu ko bàyyi si xel bu baax a baax a baax, parce que damay faral di dégg, parce que nit ñi même bu fekkee dugg ma fa it, am naa fa ñoo xam ne xam naa leen ñu nekk fa. Ñenn ñi dañ leen di jiiñ ay viol, ñenn ñi ñu leen di jiiñ ay sàcc yu mel noonu, mais xam naa nit ki am na yenn comportement yooyu wane, yaakaar naa nit du la tëba tëba di la accuser. Waaw, Yàlla suñu borom rek moo xam, te kenn yaakaar na Mënta àtte nit, nit mënta àtte moroomu nitam. C'est que kay dafa mënta ñàkk ngay gis benn kii nga soupçonné ni lii moo war a am, mais lii moo am par la force wala boog lii moo am automatiquement, noo mënta nekk. Yàlla suñu borom moo mën a àtte. Kon juge yi ñu leen di demandé waat bu baax a baax a baax ñu yërëm suñu mbokk jullit yi, ñu yërëm peine yi bu baax a baax, oyofal ko, parce que tamit waaw, métti na daal, métti na, métti na trop, macha Allah.
Waa, leer na, ñoo ko déggandoo. Nee nañ métti na trop. Ku fa amul mbokk am nga fa xarit, ku fa amul xarit am nga fa dëkkandoo. Kon fépp lay mbur mi ne xoyom xoyomee, kon fépp la méttee. Kon je dis que l'émission tire à sa fin. Vraiment kontaan, continuer ma jox samay invité ñu nuyoo tàggatoo.
Voilà, merci Sista Ndeya, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si thème bu am importance bi nga xam ne indi nga ko. Mënoon nañ cee développé lu bëri, mais waxtu bi moo ñu tënk. Voilà, comme ni ñu ko waxee rek, kenn ku ci nekk, muy góor wala mu jigéen, jafe-jafe boo mën a traversé si kaso, nga xam ne nattu la rek boo xamante ne suñu borom teg na la ko, taxul mukk nga nekk nit ku bon, parce que ñu baax ñi rek ñoo fi nekk. Suñu jëlee exemple ci suñu président actuel muy Bassirou Diomaye Faye, de même que Ousmane Sonko, kenn ku ci nekk suñu borom teg na nattu ci yow, mais ba mu jeexee jeex na, continuer nga nekkaat ci say mission te mi ngi noonu, mel na ni mosu ñoo jaar kaso. La vie continue. Bu ñu jugé kenn, Yàlla rek mooy le grand juge et le maître des juges mi nga xam ne moo mën a xam nit ku baax ak ku bon. Ñu jàppalante, ñu yërëmante. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci bërëbu attekaay yi, ñu am yërmande tey xool bu baax li ñuy atte, te xam ne bis dina dikk dinañ jàkkaarloog seen borom, te dee lu am la, lu wër la. Ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci barabu maison d'arrêt yi, ku ci mel ni les pénitenciers, ñu am yërmande ci prisonniers yi. Mais ñi nga xam ne aussi ñooy togg nekk ci bërëb bi aussi, nañu am toppatoo, nañu am surtout yërmande, di xool bu baax hygiène bi, di xool bu baax alimentation bi ñuy jox jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo fay yeewoo, parce que ay nit leen ñu ñoom. Maa ngi lay sant nag bu baax, di la jaajëfal bu baax ci thème bu am solo bi nga fa indi, di sant également DJ Kabou, di sant bu baax aussi Aliou mi nga xam ne ñoo bokk émission bi. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon incha Allah.
Ñoo ko déggandoo. Ndeye Fatou nee na moom li ko métti daa bëri, mënu koo développé yëpp. Kon damay tàllal Aliou micro mu nuyoo tàggatoo.
Waaw, di rafetluwaat bu baax a baax invitation bi. Sista Ndeya, moom Yàlla dafa def dañoo bokk ba pare, dañoo bokk ba pare, ba lépp loo ñu mën di woo rek ak lu mën di doon den ko bàyyi, parce que mun naan activité yi bëri na et puis liggéey bi bëri na, mais fu ñu mën a fekk rek boo ñu invité dinañ ñëw bàyyi suñu liggéey yëpp ñëw. Loolu nag yow yaa na ko ji. Voilà, di remercier waat bu baax a baax a baax sama suñu invité bi nga xamante moom lañ bokkaloon tey plateau bi, muy Ndeye Yacine, tamit nekk nit koo xamante nit ku baax la. Diiraa bi nga xamante ba léegi jàmm rek ak salaaman seex. Di nuyu tamit suñu caméraman bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Merci beaucoup, beneen yoon incha Allah.
Waa, ñoo ko déggandoo. Kon merci à vous tous samay invité. Woo nit ki mu ñëw yombut, waxatuma la mu bàyyi temps ba mu bàyyi léppam ñëw toog nga koy wax loo muy wax. Ku nekk xam ne ne wax dafa métti. Kon encore une fois, les prisonniers, courage, muñ leen te xam ne xëcc bu daggul yegg si, xëcc bu daggul yegg si. Àdduna moom lépp rek loo gis nattu la, te ñëpp ku ci nekk rek kuy dund ci kaw suuf rek mën na la dal, jommul kenn ba ci man ndayaa mi toog fii nii. Yéen ñi àtte tamit ngeen gën koo oyofal, parce que vraiment soxla nañ oyofal bi trop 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 ci ñoom. Kon je vous dis bye bye, au revoir.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.